Assalaamu aleykum. Noo ngi nuyu jullit yëpp, di ci xaasal sëriñ daara yëpp ak soxna daara yëpp, di sàkku ci ñoom daara ju ci ne jàngal soxna Mariama Ñas moom Cheikh Ibrahim Ñas mi nga xam ne wuy ji na boromam te liggéeyal alxuraan liggéey boo xam ne Sénégal gépp mën nañ koo seere. Kon mboolem ñi bokkal tool bi di daaray alxuraan yi ci Sénégal yëpp, na ngi fàttali suñu bopp, di leen fàttali waar wii mu newoon di toolub alxuraan, di ci bay te bay ci mbay nu rafet boo xam ne ràññeeku na lool ba jullit yëpp seere ko. Bu demee boo cib liggéey bay wuy ji boroomam, war naa am limu kaamil yoo xam ne ku deful ne moom rek war aw doo ko am. Kon nag ñëpp maase jàngalu kaamil yu bare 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 ngir dundam gi mu jeexal ci alquran ak ñi mokkaloo alquran. Te la yahdiyana allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humuri naam. Waaye nag li ci sunu warugar moom fexe ba sante ko, gërëme ko, njukkale ko alquran ju doy yoo xam dana ko jiitu ca bàmmeelam bala ñu ko denc. Kon nag noo ngi koy ñaan suñu bokki jullit yëpp, suñu bokki sëñ daara yëpp ak suñu bokki soxna daara yëpp, ñu fàttali ko ci ñaan. Ku mën a jàng alquran nga jàng alquran joo xam ne danga koy ber jàng ko yow képp, yow dongab daara bi wala yow sëñ daara bi, sellal ko jox ko mu dem ci ak ruuxam. Boo ko mënut it, mbooloo ma nga àndal ñu ànd jàngandoo ay kaamil ab lim, ñaanal ko mu dem ci ak ruuxam. Ku mënul loolu itam nga jàng ab lim ci suratul ixlaas, salaatu ala nabi, lu waay man ci lu baax rek nga liggéey na lislaam loo xam ne war nañoo taxaw fàttaliku ko. Ku sonn ci alquran la, ku sonn ci gone yi la, ku sonn jubbante julli yi la, ku sonn ci taxawu daara la. Kon nag nooy ñaan barkeb alquran gàttandu ko te gunge ko te bu demee fekk ko fa ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.